Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñi ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko way, tibbe ko ci Laxdari bi Abdurahman al Laxdari defoon. Ñu tolloon nag ci di jàngale li nga xam ne mooy ngëneeli njàpp. Njàpp jàngale woon nañ ay farataam, jàngale woon nañ ay sunnaam. Ñu toll ci li nga xam ne mooy ngëneeli jàpp, loo xam ne boo ko defee tiyaaba ji gën a mat, jëf ji gën a mat, waaye bàyyi ko it du yàq dara ci njàpp ma. Ñu toll nag fi nga xam ne fi lay waxe ne néewal ndox mi ci njàpp mi, ci ngëneeli njàpp ci la bokk. Wa qillatul maai ala al udwi kada taqdimu yumnaaka ala al yusra kada wa xallilan asaabixal yadayni xatman wa yustaxabu fi rijlayni wa awjibu taxlila fi lxafifa aydan min allixyati lal kashifa anaytu fi lwudui amma alxuslu fa fihima yujibu fima yajilu. Wax na dëgg, mu ne wa bokk na ci ngëneeli jàpp xillatul maay, néewal ndox mi. Néewal gi nag alal udwi ci kaw cër ba moo tax muy wax. Bokk na ci ngëneeli jàpp daal, booy jàpp la ngay as di yóbbu ci sëb cër di ko raxas, nga def ko muy lu yem rek te bañ yàq ndox. Teewul nag satala ga moom mën ngaa duy bam fees, ndax boo noppee keneen mën na koo jël jàpp ci. Waaye nag boo demee bay jàpp la ngay as di ci sotti ci sa loxo di yóbbu ci cër bay raxas, loolu nag foofa fi la sakkanal ndox mi feeñe. Bariwaane koo xam ne buy jàpp tey bu dëngalee satala gi rek, lu toll ne la mu as ci loxoom lu ko ñett te dana tuuru ca suuf, loolu nag yàq la. Kon la ngay as ca sa loxo di yóbbu ci cër bay raxas, nga néewal ko bañ yam ci yàq ndox. Nit ñi nag tolloowul, ñi seeni cër mën naa gudd, ñi seeni cër gàtt, wala seeni cër rëy, wala seeni cër tuuti, waaye kenn ku ne rek mu natt boppam ci na ko Yàlla binde rek. Wa qillatul maay alal udwi bokk na ci kon ngëneeli jàpp, néewal ndox ma ca kaw cër ba. Kasaa nekk noonu taqdimu yum naaka, jiital sam ndeyjoor xalal yusra ci càmmoñ bi. Bokk na ci ngëneeli njàpp itam lépp loo xam ne daa am ndeyjoor ak càmmoñ rek, soo koy raxas nga jiital ndeyjoor ba door caa teg càmmoñ ba. Kasaa nekk noonu lu mel ne booy raxas say loxo nga jiital loxom ndeyjoor door cee teg loxom càmmoñ. Sooy raxas say tànk itam nga jiital tànku ndeyjoor door caa teg tànku càmmoñ. Su ko defee lu mel ne masaa nag ñaar noppal, waaye moom ñaar yëpp rek ngay songanoo, ñoom ngay defandoo. Wa bokk na ci ngëneeli njàpp xalilan nga xalil asaabihal yadayni baaraami loxo ya xatman ci lu war. Gis nga xatman la ko def ci lu war, ndax dañ ne waajib la. Kon foofu tudd na ko fi, waaye jàppewuñ ko rek ngëneel, moom ci warugar yi lañ ko jàppe, muy xalil gi ngay xalil sa baaraami loxo yi booy raxas loxo yi. Kon wa xalilan na nga xalil asaabihal yadayni baaraami loxo yi xatman ci lu war. Wa yustahabu danañu ko sopp nag fi rëjëlee ni ci tànk ya. Ne booy jàpp ba toll ci raxas loxo, neew naa la da ngay jàll ci raxas say tenq, raxas say baaraam. Baaraam yooyu nag danga koy xalil. Xalil mooy diggante ñaari baaraam yu ne nga roof fa sa baaraam bomb ko. Xalil googu nag nee na lu war la, waajib la. Bu ne waajib la nag mooy boo ko bàyyee am bàkkaar ca bàyyi nga ko bàyyi, donte ko sax njàpp ma du yàqu. Te am na ñu ko jàppee farata, te boo toppee ñi ne farata la moom, kon boo ko bàyyee mooy njàpp ma day yàqu. Moo tax ko mat naa bàyyi xel. Wa yustahabu danañ ko sopp nag moom xalil baaraam ya fi rijlayni ci ñaari tànk yi. Ne bu dee tànk yi moom dañ koy sopp rek, ndax dañ ne baaraami tànk moom daa gàtt ba baaraam yépp di nuru benn cër. Moo tax booy raxas say tànk xalil baaraami tànk yi lu ñu sopp rek la, diggante ñaari baaraam yu ne nga roof sa baaraam bomb ko. Waaye bu dee loxo yi nag moom baaraami loxo yi daa gudd tàqalikoo ba mel ne lu ci ne ciru boppam, moo tax moom xalil ñi ngay xalil baaraam yi ci njàpp moom waajib lañ ko jàppe, du mën a ñàkk. Wa aw jibo waral nañ at taxlila xalil ga fil xafifati ca aji wayaf ja aydan ba tey mina lixyati ci sikkim ba, laa waxuma nag alkasifa aji fatt ja. Mu ne wa aw jibo waral nañ at taxlila xalil ga fil xafifati ci aji wayaf ja, mooy ki nga xam ne daa amee sikkim bu woyof. Bu ne sikkim bu woyof nag mooy boo xam ne boo jaakaarloog moom di gis deru bopp ba, di gis deru yaramam. Fi sikkim bi sax da ngay janloog deru yaramam, mooy sikkim boo xam ne taxu koo bari karaw. Kooku nee na buy jàpp Xalil gam ko war a xalil warugar la, waajib la, na ko xalil bu baax ba deru yaram wa tooy. Ay den ba tey moo tax ma ne mi na lixyati ci sikkim ba daane laa waxuma nag alkasifa sikkim bu fat. Nene sikkim boo xam ne dafa sëq nag, nee na moom bu ci jàppee loxoom wàcc rek mu doy, comme jàpp la sënguwul moom, su raxasee xar kanam bi wàccaale daal di téye ci sikkim ba ratt ko ba fam yam rek, nee na loolu doy na. Mu ne anaytu maa ngi ci jiblu nag fil wudoo yi ci njàpp ma. Nee na kat bu mu nee sikkim bu woyof nañ ko masaa bu baax ba ndox mi jàll ci deru bopp ba. Bu dee sikkim bu bari karaw nag buñ ci jàppee ci karaw ga mu wàcc doy na, nee na loolu njàpp tax may wax. Anaytu jublu naa ci fil wudoo yi ci njàpp ma. Waaye amal xuslu bu fekkee cangaay la kuy sangu farata moom fa yujibu def na ko waral fiihimaa ci ñaari sikkim yépp rek, fiihimaa ci la nga xam ne yejuloo dana feeñ. Nee na bu fekkee cangaayal farata la moom sikkim ba bari karaw ak ba néew karaw ñoo yem ci loolu, faaw rek deru yaram wa tooy. Su ko defee kon foofu fi la ngëneeli njàpp yem. Mu jàll nag ci li nga xam ne mooy toj njàpp, mooy liy yàq njàpp. Mu ne faslun fi nawaaqidi. Fi nawaaqidi mooy yi nga xam ne ñooy firi njàpp, bu amee rek ñu ne njàpp mi yàqu na. Mu ne nawaaqidul wudu'i ahdaasan atat anhum wa asbaaban ala ma qad thabat. Ahdaasuhu bawlun wa riixun mazyu wa xaa'itun aydan kazaaka wadiyu. Mu ne nawaaqidul wudu'i way firi njàpp yi mooy liy yàq njàpp. Atat dikk na ahdaasan di ay toj-toj wa asbaaban ak ay sabab anhum jële ci boroom xam-xam ya. Alaama ca la nga xam ne xat sabat sax na. Ne li nga xam ne mooy yàq njàpp daal dafa séddalikoo ci ñaari anam. Li ñuy wax ahdaas mooy ay toj-toj, bu ne asbaab nag mooy ay sabab, mooy yuy sabab njàpp mu toj. Mu leeral ko ne ahdaasuhu ay toj-tojam bawlun mooy gaanuwaay, wariixun ak ngelawal, masyu ak masyu, wa xaayitun ak xayt. Aydan ba tey kasaaka ndaka noonu waddiyu waddiyu. Ahdaas nag bu ko waxee mooy loo xam ne wax dëgg bu amee rek ñoo xam ne yow amatoo njàpp, sa njàpp toj na. Nee la ci jiitu nag bawlun mooy am gaanuwaay, nee na ndox moo naan ba mu rees génn, njàpp amatul foofu. Wariixun ak ngelawal, nee na képp koo xam ne ngelaw jaar na ci mbeddum gannaawam rek njàppam toj na. La ci topp mooy masyu. Masyu tam nee na ndox la moo xam ne ci xalaat jigéen wala gis jigéen di ko xool xoolu bànneexu ci moom mooy sabab mu génn ci nit ki. Moom it bu génnee rek njàppam toj na, bokkut ak màndi yu nag. Màndi yu moom tudd ko fii donte ka day toj njàpp, waaye day loo xam ne moom daa romb tojum njàpp, su boobaa ci ca ngaayal farata moo cay war. Màndi yu moom day loo xam ne bu génnee rek weesu na tojum njàpp, waaye sangu farata moo cay war. Moo tax limu ko fii nag, ndax fii moom liy yàq njàpp lay lim, donte ke sax màndi yu dana yàq njàpp, waaye mas yu rek la wax, mooy ndox la mu rattax moo xam ne dana génn ci bant sawukaayu góor te xalaat jigéen wala xool ko ngir bànneexu ci moom sabab ko. Bu amee njàpp toj na, sangu farata du ca war, waaye raxas bant sawukaay ba lépp fa muy saxe ba fam yem moo cee war ak jàppaat. Waxaa itun ak xayt. Xayta mooy ñam woo xam ne lekkoon nga ko mu rees génn, bu amee njàpp amatul foofu. Aydan ba tey kasaaka ndaka noonu waddi yu. Waddi yu itam ndox la moom itam moo xam ne dana génn ci bant sowukaayu góor ginnaaw am gaanuwaay, seere lu yàgg koy waral wala feebar bay doore wér wala yu mel noonu. Soo seetloo da nga gis ne kon day mel ne nit ki bant sowukaayam boobu am na ñeenti ndox yu bokkut yu ciy génn, am na ñeenti liquide yoo xam ne bokkuñu, yoo xam ne bu ci ne rek ci bant sowukaay boobu lay jaar. Lim na ci li nga xam ne mooy bawlu, muy gaanuwaay am saw, ak li nga xam ne mooy masyu moo wax ko léegi, ak li nga xam ne mooy waddiyu nga xam ne moom it ginnaaw am saw lay génn. Nit ki mën naa tur ndox ba noppi ba jóg yëg ko muy génn. Ñaare nag léeg-léeg seere lu yàgg wala feebar bay dóore wér wala yu mel noonu moo koy sabab ci nit, moom ndox mu weex lay doon moom itam. Kon ñeent ngi noonu yuy jaar ci bantub sawukaay, muy am saw ak masyu ak waddiyu. La ko ñeenteel mooy am mandiyu. Mandiyu nag laa la wax ne moom limu ko fii, ndax loolu moom bu amee sangu farata mooy war.
Kon ñeent yi nag boo ko booleeg maanaam ñam wu rees génn muy juróom, juróom yoo xam ne bu ci am ci nit rek amatul njàpp. Bu ci génn ci nit rek amatul njàpp. Su ko defee lu mel ne bawlu nag ak waddiyu, ñoom raxas rek moo ca war ak jàppaat. Maanaam raxas gi liñ ci jublu mooy bu la neexee bopp sawukaay ba rek ngay raxas fa nga xam ne fa la taq. Su fekkee am gaanuwaay la nga xam ne lépp sawukaay bi taqut, su la soobee fam taq rek ngay raxas moog waddiyu. Waaye mas yu nag muy ndox mu ratax moom mën na la xalaat jigéen dana ko génnee, moom bu génnee sangu farata sax waru ci, waaye nag raxas bant sowukaay bi lépp mooy war. Raxas gi moom fam taq ak fam taqute ci yam, faaw nga tàmbalee ko ca fa bant sowukaay ba saxe ba ca cat la, door a dem jàpp. Da ci topp mooy xaa itun jooju mooy dem àll, moom itam bu amee rek moom itam dem laablu moo cee war ak jàppaat. Kon yi mooy ahdaas, mooy yi nga xam ne bu amee rek ñu ne yow amatoo njàpp. Mu ñëw nag ci li nga xam ne mooy asbaab. Moo tax mu ne asbaabuhu ay sababam, al ixmaawu mooy xëm, wan naw mu ak nelaw, al thaqil yu diis, nelaw yu diis, wa sukkura ak màndite, wal junoon ak saddum jinne. Faxfaz na nga wattu yaa nabilu yow aji xellu ji. Nee na asbaabuhu nag buñ ko waxee mooy loo xam ne bu amee lënt day taxaw, kenn dootu xam sa njàpp toj na wala tojul. Nga xam ne mën naa toj mën naa ñàkk toj, waaye dootul leer kenn, du la leer yow ci sa bopp. Su boobaa nag dañuy gis ne la gën mooy kon nga jàpp ne sa njàpp toj na te jàppaat. Moo tax yooyu nag lay lim nii. La ci jiit ne al ixmaaw mooy xamte, nit koo xam ne Yàlla dafa dogal mu xam ba ximbiliku. Bi nga ximbilikoo rek dañ naan bi nga xamee amaana def nga fi li toj njàpp te yëgoo ko, ndax bi nga xamee ci biir xamte loolu ba xamutoo foo ne, amaana laal nga fi sa awra sa njàpp toj te yëgoo ko, amaana it wax dëgg ngelawal nga fi te yëgoo ko. Kon ku xam mooy ko tàqale ko ak xelam. Kon bu xel mi delsee rek la gën a rafet mooy mu jàppaat, ndax xañ na def na luy toj njàpp te yëgu ko. Amaana sax fi mu ne deful luy toj njàpp, amaana ba tey mi ngi njàppam, waaye comme dara leeratu ci rek, àtte bi ci borom xam-xam yi indi mooy day jox boppam àtte ku amatul njàpp te jàppaat. La ci topp mooy wan naw mu thaqil, mooy nelaw yu diis. Nelaw yu diis moom itam fu mu amee rek dañoo bëgg nga jàppaat, ndax mooy tàqale ko nga ak sa xel diir bu xaw a diire boo xam ne xañ na def nga fa luy toj njàpp te yëgoo ko. Moo xam sax nelaw yoo gudd na wala gudd, waaye comme jot naa diis rek dañ naan la sa njàpp toj na. Nelaw yu diis nag mooy nga nelaw ba néeg bi nga nekk nit mën cee dugg ba génnaat te doo ko yëg, wala nga yor dara mu wadd nga xam ne ba mu waddee yëgoo ko, dangaa yeewu fekk ko ci suuf mu rot, boo dañ naan kon diis na. Waaye su fekkoon ne li nga yor dafa boo doon nelaw tey nga yor kurus, nga xam ne kurus gi ne na putt ci suuf rek nga yeewu, day wane ne nelaw yu woyof la. Su fekkoon ne yaa ngi nelaw waaye néeg bi ku dugg nga yëg ko, ku génn nga yëg ko, ba tey kon nelaw yu woyof na. Nelaw yu diis daal ci gàttal mooy dem nga ba yëgatoo dara ci li la war. Kooku ba xasee am rek soo yeewoo dañuy bëgg nga jàppaat. Ba sukkur mooy màndite, mooy tàqalikook sa xel, naan ba tàqalikook sa xel, loolu ku ko def sa njàpp toj na, da ngay jàppaat. Ndax moom it bi nga tàqalikook sa xel mën ngaa def lu toj njàpp te doo ko xam. Da ci des mooy wal junoon, mooy saddum jinne, mooy kuy daanu ay rab, comme ni nga koy faral di gise rek, Yàlla di ko nattoo lenn ci jaam ñi mu di leen gaar. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne rek da ko loolu da koy faral di dikkal, nga xam ne mën naa toog ni ba yàgg rek mu jekki-jekki rek daal di wañaaru, fuddut lay def rek, nga xam ne daanaka kenn du ko xaw a mën a téye. Su ko defee nag ñaari noonu buñ daanoo rab ban téye leen noonu bës leen, ñaari ci ëpp daanaka danañ xaw a nelaw tuuti, door a yeewuwaat, door a xaw a ànd ak seen sago nii. Kooku nga xam ne maanaam daa jël boobu dikkal na ko bam daanu noonu, xam nga dafay tàqali ko xelam, moom it dañuy bëgg kon bu xelam delsee rek mu yeesalaat njàppam. Te li ëpp ci ñooñu sax ñaare moom yomb na lool, ñaare bu leen jël bi dikkalee rek li ci ëpp ñaare mën nañoo tuur ndox fa ñu nekkoon. Moo tax bu xel mi delsee rek la jiitu ci moom mooy yeesalaat njàppam. Faxfaz na nga wat, mooy na nga jéema mokkal bu baax, yaa nabi li yow aji xel ji, mu ne nga jéem a jàpp li ngay jàng. Mu jàll moom it di wax ba tey rek yoo xam ne ci toj njàpp ci la bokk.
Mu ne wa xublatun ak fóon bil anfi ci bakkan aw bil fami wala ci gémmiñ. Nee na fóon daal nit moo xam ci gémmiñ nga ko fóon wala ci bakkanam nga ko fóon, loolu daal mina nawaqidi bokk na ci toñ jàpp. Bi xawlil xarmi ca waxi sang ba muy Abdurahman al Axdari. Nee na fóon daal moom day toj njàpp. Muskàllaf mu fóonanteeg muskàllaf daal, moo xam ca gémmiñ lañu fóonante wala ca bakkan ba te bànneex waral ko daal, nee na loolu firi na njàpp. Mina nawaqidi bi xawlil xarmi ca waxi sang ba muy boroom Laxdari yu. Wa massu maratin laalug jigéen li farjiha ñeel sawukaayam kasaa naka noonu bokk na ci liy toj njàpp. Nee na jigéen bu laalee ab sawukaayam njàppam toj na. Jigéen ju laal ab sawukaayam nag dafa bari ay teqantal ci Muqaddamatul Izziya leeraloon nañ ko. Ndax am nañu wax ne déedéet, jigéen moom bu laalee ab sawukaayam taxul njàppam toj ak sax nu mu ko mën a laale. Am ñu ne déedéet, jigéen ke bu laalee ab sawukaayam njàppam toj na ak nu mu ko mën a laale rek njàppam toj na. Kon xam nga ñaari wax yooyu moom dafa safaanoo lool. Am ñu ne bu ko ngëbee daal la njàppam di door a toj, waaye teg loxoom ci kaw dong sax tojul njàppam. Am ñu ne nag sax balaa njàppam a toj rek daa lunkal baaraamam ci biir sawukaay ba, waaye li fekk loolu amul njàppam tojut. Wax jooju nag borom Laxdari yi ci li gën a sukkandiku, moo tax sëriñ bi itam bi mu koy way àtte boobu la andi. Moo tax bi mu ne jigéen bu laale sawukaayam njàppam toj na, dajaa boole bi chartil iltaafi, ci chartu mu lunkal baaraamam ci sawukaay ba. Faraaxi na nga sàmm almaqasa jàppuwaay ba. Kon wax ja lim gën a sukkandiku mooy jigéen balaa njàppama toj daa fekk ne na mu lunkal baaraamam ci biir sawukaay ba, waaye kon teg loxoom ci kaw ak ngëb ko sax tojul njàppam. Ndax na booy xool xadis bi nga xam ne moo ne ku laal sawukaayam njàppam toj na, xadis ba waxul farj waaye zakar la wax, dane man masa zakarahu, ku laal sawukaayam. Te zakara moom góoroo ko am, jigéen amu ko. Ñu ne xaj na bu ci jibli woon jigéen kon mënoon naa wax man massa farjaha te waxut loolu. Mu ne wamas ko sag laal almarati jigéen, mu ne yow góor gi nag sag laal jigéen bokk na ci lay toj njàpp ci kaw lii may bëgg a wax, mooy in xasata ndéem jiblu nga ca li la zëtin ñeel bànneex. Nee na yow góor gi nag boo laalee jigéen te jiblu ca bànneex sa njàpp toj na. Boo laalee jigéen te jublu ca bànneex sa njàpp toj na. Daane aw laa wala nga xam ne sax jibluwoo ca bànneex, waaye nag waxat wajatta am nga ko ca, am nga ca bànneex. Ne wala nga xam ne sax bi ngay laal jigéen ji jibluwoo ci bànneex waaye bànneex dala caa dab. Kon yooyu mooy yi toj njàpp ci laal góor ak jigéen. Kon góor bu laalee jigéen ngir bànneex rek njàppam toj na, donte ko sax bam ko laalee yëgu ca bànneex, waaye nag bam koy laal bànneexoo taxoon mu di ko laal rek, su ko laalee njàppam yàqu na. Donte sax bam ko laalee jotu ca yëg bànneex du tee njàppam yàqu, ndax yéene ja lañuy topp. Ki nga xam ne it maanaam moom jibluwu ci woon bànneex waaye bànneex da ko caa fekk, moom it njàppam dafay toj. Mel ne koo xam ne daa sëggoon rek jigéen daal koy tàllal loxo te xamul ne jigéen la, nga xam ne jox na ko loxo door a siggi, bi mu siggee nag gis muy jigéen, foofu bu fa réseau bi egsee ci moom rek mu yëg dara ci bànneex rek, boobaa njàppam yàqu na. Danañ ne ko nag yow ko baax nga ndax yow jibluwoo ci woon bànneex xamoo ko, waaye comme am nga ko ci moom sa njàpp day toj rek, booy boo yeesalaat. Kon ki njàppam dul toj mooy ki nga xam ne bi muy laal jigéen ji jibluwu ci bànneex te itam amu ci bànneex. Bi muy laal jigéen ji jibluwu ci bànneex te itam amu ci bànneex, kooku mooy ki nga xam njàppam du toj. Incha allah kon buñ dellusiwaatee rek gën koo topp baax a baax.